Baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci àjjuma ju sell ju tedd ji tombeek ñetti fan yi baraxlu, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakki yu génnoon jamono wuy ju boromam. Muy moom Cheikh Moustapha moomu doon ki njëkk a wuutu Xaadim Rasul gannaaw ba bi Sëñ Tuubaa jugee, wuutin wu am solo wu rafet, waaye ci jamono ju naqaree wuutu nag ngir ay xat-xat ak i tolof-tolof. Mooy la shaa'ir ba waxoon rek: man xalafal Mustafa ma maata bal salima wa laysa jaahila sayin misla man alima. Muhammadul Mustafa haasal xilaafata fi asri alqadimi bi daaka allahu qad xakama. Waaye ba muy wax ba ca biir naan: fatlub min Mustafa ma kunta tatlubuhu min alqadimi bi daaka allahu qad xakama. Yow mi ñëw jamono na bu ma jamono Sëñ Tuubaa fekkoon danaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga ñëw jamono Cheikh Moustapha liggéeyaloo Cheikh Moustapha, nee na kon la ngay wax du dëgg ci yow. Fatlub min Moustapha ma kunta tatlubuhu min alqadim bi daaka allahu qad xakama. Kookee nag Yàlla dogaloon mu génnoon jamono ci ñett fan yi barax lu tombe woon ab àjjuma, Yàlla dellusiwaatal tey jii bisub àjjuma bi. Moo tax shaa'ir ba nee na woon: fii yawmi jumaatin la leer fa Tuuba di ñetti fan Cheikh Amdi mooy tàmbali ba. Ahin fa ahin thumma ahin ahin, wuy man wuy man jooyle leen ma haahi. Ahin ala faqdil xalifi hamdi Cheikh Moustapha al Mbakki yu maa ngi tarde. Ahin ala faqdi imaadi Tuuba, kenn rëy na buur na cey bis boobaa. Ahin ala faqdi siraajillaahi, lamp bu leer ba fay na duunallaahi. Ahin ala samsil wara lillaahi, jant ba leeraloon zamanillaahi. Ahin ala baabil huda lillahi fi mulkihi wa malakutillahi. Ahin ala qarmi rijalillahi, moo semp raaya xulafaullahi. Ahin ala qutbil wara siljaahi xalifati alxadimi duna Allahi. Huwa habibi wa habibullahi wa hibbu ahlillahi indallahi. Lamb ja tas na, mbër ma dem na jinaani, sunu mbër yaa ngi bàkku fi zamani. Loolu bokk yi moo doon génn jamono Cheikh Mamadou Moustapha ca ci bisu àjjuma la woon, tombe ñett fan baraxlu. Tey jii di ñetti fan baraxlu, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram ca tas ci barkeem, ca sun borom gërëm ab liggéeyam nam ko daan gërëmee, ca sun borom bàyyi ñu fi ñu ca yàgg koo fekke bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xutba tey bokk yi mi ngi jëm ci ragal Yàlla ak i meññitam. Maa ngi leen di dénk sama bopp ñu bokk ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag buñ ko waxee ñaar rek am: xaqa tuqaatihi ak mastataatum. Dëgg dëgg ragal Yàlla ak li nga xam ne fi la sa kàttan yem ci ragal Yàlla. Xaqa tuqaatihi ak mastataatum. Suñu borom wax na ci alquran: yéen jullit yi, na ngeen fàttaliku, na ngeen ragal bés ba nga xam ne da ngeen taxaw ci sama kanam, yéen ñëpp da ngeen dellusiwaat ci man. Wattaqu yawman turjauna fi ila Allah. Bis boobu kon bokk yi bokk na ci bis bi ñu war di bàyyi suñ xel, mooy bi ñu war a dajeek suñu borom subhanahu wa taala. Bu nee ragal Yàlla nag bokk yi, mooy jaam bi ci boppam lépp loo xam ne day dox digganteem ak boromam, luy tax ak ragal Yàlla du ca nekk, da ko war a moytandiku. Waaye ragal gi nit ki di ragal borom bi subhanahu wa taala mooy lem day fexe lépp loo xam ne bu ëllëgee dana mer am, dana ko waral merum borom bi wala sànjum borom bi ci moom, mu moytandiku loola ba mu bañ a nekk ci moom. Kon ragal Yàlla ci jaam bi mooy mu def digganteem ak boromam ak lépp lu mu ragal, fexe ba Yàlla du ko mere, du ko sàññ. Loolu dana tax mu fegu ci lépp loo xam ne dana waral naka su du noona. Waaye bu nee ragal Yàlla ba tey mooy nit ki ci boppam day fas yéenee sax ci ndigalal Yàlla yi, moytandiku tere borom bi, di topp Yàlla ca bañ koo moy, di ko tudd ca bañ koo fàttaliku, di ko sant ca bañ koo weddi, ragal ko ragal gu mat sëkk, jëfee li nga xam ne moom mooy alquranul karim, doylu ci li ko Yàlla jox lu mu néew néew, ak di préparer waxtu wa nga xam ne moom la ruwam di génn ngir dem barzaqul muminin. Loolu mandarga la yoo xam ne kum ne ci yow ak ragal Yàlla mi ngi ci yow. Kon loolu bokk na ci. Bokk yi, xam ngeen ragal Yàlla bu saxee cib xol, bu saxee cib xol day génn ci ay wax, génn ci ay jëf, génn ci ay melokaan.
Léeg-léegi nit ñoo ne la diw ku ragal Yàlla la, soo xoolee ay waxam ak i jëfam ak melokaanam dëppoo wut ak nag naka mandarga yi ne xamee ku ragal Yàlla, kooku ragalu Yàlla, dañ ko ko jiiñ. Bari na kon jàpp ne ragal Yàlla la, ku ragal Yàlla la, fekk ragalu Yàlla. Ragal Yàlla nekkul ci col, nekkul ci mbubu. Léegi-léegi rek da ngay gis koo xam ne ci mbubu, nekkul ci ay kaala, dégg nga, nekkul ci ay mbaxana, nekkul ci nangam ak nangam, nekkul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, wala suumóorlu, wala mel melokaan wax ne naan kee. Déedéet, ragal Yàlla nekkul foofu. Ragal Yàlla mooy fexe ba lépp lu Yàlla santaane nga jëm koo def, waaye lu Yàlla tere lu nga jëm ko bàyyi. Ca loolee nag mu feeñ ci say wax, di feeñ ci say jëf, di feeñ ci sa melokaan. Loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne moom la ñuy xamee ko ragal Yàlla. Bokk yi, ngëneel li ci nekk nag ak meññet mi ci nekk bokk na ci li defar àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci njariñal ragal Yàlla mooy day waral jàppandal lu jafe ci doomu aadama bi, loo xam ne dafa jafe lool ci moom, ak ragal Yàllaam tax suñ boroom jàppandal loolu. Wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Suñ boroom nee na képp ku ragal suñ boroom subhaanahu, ku ma ragal man Yàlla, mbir moo dugg lum jafe-jafe rek naa ci def ak jàppandal. Kon léeg-léegi del xool sa bopp yow ba xam jafe-jafe yi nga am wala ni nga nekke lan moo ko waral, ndax bakkan a ko waral, wala topp sa bànneex, wala ñàkk ragal borom bi subhaanahu wa taala moo ko waral. Jaam bi dafay séentu loolu. Bokk na ci sabab yi nga xam ne tamit ragal Yàlla dana ko def ci nit ki mooy njàqare yu ne ci moom ak dansa yu mu dugg ak melokaan yoo xam ne ay xat-xat la. Su ragalee Yàlla, loolu solution la bu koy génne ca loola. Moo tax ñu wax ne loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne ki ragal Yàlla suñu borom dana ko sababal mu génn ci yooyu. Waaye bokk na ci sabab yooyu ba tey wërsëg wi ñu sàkk guddi ak bëccëg tee ñoo nelaw, fenn fu nekk ñu bëgg faa dem ngir wuti, bokk na ci li koy yombal mooy ragal Yàlla. Waaye nag boo seetee ci jamono ji ñu bari jàpp na ne ñeme Yàllaay tax am wërsëg, ñeme Yàlla mooy tax nga tabax, ñeme Yàlla mooy tax nga am oto, ñeme Yàlla mooy tax nga amee soxna, ndax na nga koy lijjantee ak na nga koy waxe, te fekk na loolu dara baaxu ci. Liy tax loolu di mën a yomb ci nit ki mooy ragal Yàlla. Suñ borom moo ne wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, xat-xat yoo nekk ak yoo dugg suñu borom dana la ca génne, te Yàlla dana la wërsëgal loo foogut. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waaye ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ku jël Yàlla wéeru ca Yàlla moom doy na wéeraay képp ku du moom. Leneen loo mën a wéeru lu dul Yàlla, loolu bisa ngi ñëw mu daanu. Suñu borom rek mooy wéeruwaay. Leneen lu nit ki mën a wéeru ci àdduna lu dul Yàlla, bisa ngi ñëw loolu dana daanu. Kon nag nañ jël suñu bopp wéer ko ci Yàlla. Kon nag aaya boobu bokk yi bokk na ci li nga xam ne jullit bi nekk ci kaw suuf war na koy bàyyi xel. Ragal Yàlla bokk yi bokk na ci meññitam yooyu mooy day faral nit ki ay ñaawteef. Wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'asim lahu ajra. Suñu borom nee na képp ku ragal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ci boppam dana far say ñaawteef, ca bu ëllëgee dana la jox ab yool. Kon bokk yi, tawfiiqub jaam bi ci dunduk àddunaam gi mooy mu wëlbatiku ragal boroomam subhanahu wa taala. Waaye nag ñi ñeme Yàlla ci jamono ji wax naa ko moo ëpp. Bari na ci ñoo xam ne seen wax seetuñu ci Yàlla, bari na ci ñoo wax seen jëf seetuñu ci Yàlla, bari na ci ñoo xam ne seeni melokaan seetuñu ci Yàlla. Moo waral jamono ji ñu toll ak politique bu salte bu bon bii ne ci suñu réew mi, bépp kilifa bu ciy wax na nga orienté say kaddu ca la ngay wax. Koo mën a doon boo waxee lu juunoog la nga xam ne taxul ñu wax loola, ñi ki dana la tontu ci internet bi. Te ku ne gis na ko ci jamono ji, ku ne gis na ko ci jamono ji. Moo waral kaddu gu mën a doon nit ki di ko génne, war ngaa bàyyi xel ñay déglu kaddu yooyu. Te léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne kaddu yi ñuy génne, donte kaddu gu mën a doon, dañuy fayu ca biir kaddu ga waxin wala ñu doxale ci ñoo xam ne dana xam ne ñii ci fii leen féete. Moo waral ragal Yàlla dëgg-dëgg képp ku ko def am na lu muy teqale ci yow, bayna al xaqi wal baatili, mooy diggante dëgg ak caaxaan. Ci sa kaddu diggante dëgg ak caaxaan des na ko ci xam.
Ci saw doxalin diggante dëgg ak caaxaan des na ko ci xam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragalut ku ragal Yàlla. Nit ki bu ragalee Yàlla, doomu aadama bu ci nekk la jéem a ragal Yàlla, waaye tamit na nga ragal ku ragal Yàlla, ndax ki ragal Yàlla soo ko ragalee Yàlla mën na laa dimbale nga dem ba ragal Yàlla. Ndax da ngay xool melokaanam ak jëfam ak jukkaam ak aw doxalinam ci àdduna, xam ne kii ku ragal Yàlla la. Mais ki ragalul Yàlla ku mën a moytandiku la, ab soskot lay doon, du wax dëgg, ab tuumaalkat lay doon, mën nay wax lu ne te fekk na ñàkk ñeme Yàlla moo tax mooy wax loolu. Lii xew ci jamono jii ci politiciens yii ak ci yenn ci kilifa yi génn di wax, nit ñi di leen tontaat, am ci ñu xam ne ñu ngi def ay vidéo di leen ko sànni, ñooñee am na ci ñoo xam ne ñu mat a ragal la, ndax ragalul Yàlla. Ki ragalul Yàlla moom lu ko neex lay wax. Sëñ Tuubaa ne na woon na ngeen ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragalut ku ragal Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon. Lu ngeen xamul bu leen ko wax, lu ngeen moomul na ngeen ca maandu. Loolu mooy jukkoy jamono jii nag, loolu rek la war a nekk. Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragalul ku ragal Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, lu waay xamul bu ko wax, lu waay moomul na nga ca maandu. Ku ko def mucc. Mooy ordonnance bi gën a cher ci jamono ji ñu toll. Médicament bi faj nit ñi mooy yooyu ma tudd. Beneen médicament bu mën a faj doomu aadama yi ci kaw suuf amul. Fii jamono toll nga xam ne aaxiru zaman la, ku mun képp koo xam ne jëloo jukko yooyu moo wax def ko sa médicament, doo wér mukk ci kaw suuf. Ndax ndaw yi tey moom kun ragalu te wax dara amul, rawatina ba wax wi di woo sànni amee, WhatsApp sànni amee, TikTok sànni amee, lu waay neex wax, lu waay neex jëf, képp ku ragalu Yàlla da nga ci am problème. Ñu bàyyi ci xel. Suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu su fadli azim. Bokk yi, julli buy dox ci kaw suuf war naa sol mbubbum ragal Yàlla. Mbubbum ragal Yàlla nag doonul jaseneer rek wala mbasin wala naa nga ba sol, déedéet. Jëfin la ak waxin ak doxalin. Jëfin la ak waxin ak doxalin. Shaa'ir ba nee na idal maru lam yalbis siyaaban min atuqa taxallaba uryaan wa in kaana kaashiya. Nee na bépp jaam boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf te solo mbubbum ragal Yàlla, bisa ngi ñëw da nga doon ko xam ne ku raf la ngay doon. Daal di wax ne wa xayru libaasi lmari taatu rabbihi wala xayra fi man kaana lillahi aafiya. Gën ji yéerey doomu aadama mooy topp borom bi subhanahu wa taala. Kon nañu topp Yàlla. Am beneen waykat wax ne ida ma xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alaya raqib. Soo wéetee ak boo wéetalikoo bul wax ne kenn gisuma, Yàlla nekku fi. Bàyyil xel na am na ku la Yàlla booleel muy raqib ak atid, te ñu ngi bind lépp. Kon doomu aadama bi noonu la war a jëfandikoo. Bokk yi, ñu bàyyi xel na tamit ngëneel akuk tedd nga ci ak ragal Yàlla la nekk. Inna akramakum inda Allahi atqaakum wa ja'alna baynakum shu'uban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Sama maam moo toj géej géej, sama maam moo demoon nangam, sama maam moo defoon nangam, sama maam moo nangam ak nangam ba noppi yow ne ca la nga xam ne sa maam gërëmu ko, l'islam gërëmu ko, ca ragaloo Yàlla, yàkku maam defoon loolu yéen a yam. Sëñ Tuubaa ne Mbàkke, Mbeng, Bukki ñoo bokk lu leen bind ba ak keef la, aw sant rek la. Ki sant Mbàkke ca nekkul la Sëñ Tuubaa digle woon moo ko sant waneen sant ca ñooyam ca nekkul la Sëñ Tuubaa digle woon. Waaye ki sant waneen sant santul Mbàkke na ca la Sëñ Tuubaa santaan ak lislaam, kookee sax moo gën a Sëñ Tuubaa ka sant ba ca nekkul la Sëñ Tuubaa digle woon. Waxoon na ko sëñ ma si sa ndongo ci ay bayitam. Kon nan bàyyi xel ne bokk ci askan ak lu mën a doon ca ragaloo Yàlla, yàkk ci bokkul ca ragal Yàlla du ngeen yem. Yàkk ci bokk ca ragaloo Yàlla du ngeen yem. Sëñ Tuubaa nee na woon Cheikh Mamadou Fadil toog ci sees bi ñu naan la sayyidina wam na sayyidina, yaay sunu sang, yaay sunu doom sang, bu mu tax nga gis sa bopp. Na ko ak càng mooy li nga fàggu sa bopp, doonul ne sa baay ak sa maam di fàggul. Bàyyi danoo xàll rek, soo bëggee am faaw nga jaar fan doon jaar. La la koy may nag mooy attaqwa wallahi, ragal Yàlla. Daan na ko bokk ci askan ca melu na nga war a mel, xam nga nu mela? Mënu ko déedéet, mooy mi ngi mel ne taxañkat bi dem ci àll bi gis garab gu tooy, benn car wow ca. Sëñ Tuubaa ne ko taxañkat ba buy fàq lu muy fàq? Mu ne ko car bu wow ba. Mu ne ko ndax daa bokkul ca garab ga? Mu ne ko aakay. Mu ne ko lu waral mu damm ko? Mu ne ko wuuteeg ay morooma. Mu ne ko bokk ci askan ca waroon na meloo na nga war a mel. Sëñ Tuubaa ne ëllëg noonu rek lay mel. Bokk ci askan ca meloo na nga mel, Sëñ Tuubaa ne noonu ëllëg noonu lay mel.
Sama maam ak sama baay ak sama nangam ak nangam, dem leen jaamu ji Yàlla ca ragal Yàlla. Sa maam bu dàqoon a jaamu Yàlla ca doo jaamu Yàlla, ëllëgee su borom dana leen jëndee say mbir. Idil xusnu lam yusmir walaw kaana duba, bayt boobu la ko Sëñ Tuubaa waxoon Seex Abdul Fadil. Kon nag nan leen delloo suñ xel ca jam jaamu ji Yàlla ca ragal suñu borom subhanahu wa taala, ca li xew ci jamono ñu bàyyi ko xel. Maay sëtub diw ak maay nag lépp baax na, waaye ngëneel nekkul ci aw askan de. Ngëneel mi ngi ci jaamu Yàlla, mi ngi ci ragal Yàlla. Laysa alfata man yaqul kaana abi, inna alfata man yaqul ha ana da, ha ana da. La taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata ma qad xasal, qad yasuudu almaru bi xayri abin wa bi usni shabak irqaamu zagal. Foofu la mbir mi nekk. Nan delloo suñu bopp ca lam ragali suñu borom subhanahu wa taala, ca jaamu ko jaam bu sell, ca bàyyi caaxaan yi ak pom yi ak li xew ci jamono ji. Ku àdduna yóbbaale ne bu ëllëgee yaag jaag yaag jaag da ñëpp, ñun ñëpp dañ dajeeg moom. Bokk yi, Salmaanul Farisi ak Abu Lahabin. Salmaan Farisi bokku ci askan woo xam ne askan mën nañu ko tuddee comme lii xew Mbàkke ak Njaay ak Jóob ak Jaxate. Abu Lahabin ku ne xam na ne moom Abdul Mutalib am na lu bokk Aba Lahab. Aba Lahabin lu mujj noonu ab jéefar. Salmaan lu mujj rafaa al islaama, yëkkati lu ko may taqwallahi ak jaamu Yàlla moo ko may, waaye ay maama kii bàjjana kii bàyyi mayu ko ko. Rafaa al islaamu Salmaana Farisin wa qad wadaa al kufra sharifi Aba Lahabin. Foofu la pouvoir bi nekk. Kon dañ leen góorgóorlu ci diine l'islam yi, góorgóorlu ci suñu borom subhanahu wa taala. Fi ni mujjante ne mooy l'islam ku fonk ragal Yàlla la. Bu delloo ci alquran bokk yi, baatu taqwa bi fii ragal Yàlla ñëw na ci alquran 253 fi samanatin wa xamsina wa miati mawdiin. Mu ñëw ci ziixa boo xam ne siixay fi'al la ci 100 ak lu topp. Ñëwaat ci ziixay lisim ci 70 ak lu topp. Moo lay xam ne suñu borom jox na ak baatu taqwa ci alquran. Kon nag nan delloo si waat suñuy xel ca ragalaat Yàlla, ca jaamu ji Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na woon: man abada gayra Allahi fa sa yaalam anna Allaha la ilaha illa huwa. Nee na ko jaamu keneen ku dul Yàlla, bisa ngi ñëw da nga xam ne Yàlla rek mooy boor. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudribuna qabla al-wusul ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isana min sharri shay hasadin مع شر فم وشر عين يا الله، وشر سحر وشر خلق كلهم مع جن وذوات ثم يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.